Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, ñaanal ko Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko lool te wéral ko ba yéenam ci diine lislaam, Borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kawe njortu te ànd ko ak njabootu lislaam gi yépp. Mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci site bii di Sunuinfo.net, ñu ciy waxtaane njariñal Ixlaas. Tey dellu seeti nañ àllarba 26 ci weeru koor, dëppook 20 fan ci weeru mai 2020. Ngeen di ñu baaxoo di topp ci site boobu ñu cay waxtaane njariñal Ixlaas. Mbokki, tey ñu indi benn mawdo bu am solo boo xam ne war naa yitteel ndaw li nga xam ne yitteem jëpp da ko jëmale ci sàkku xam-xam ak wut xam-xam ak soññ ko ci xam-xam, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe ca xasida kun kaatiman. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne: daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa way atim sin li tawaayata jam-jam. Mu ne yow miy sàkku xam-xam daal, na nga fexe di def lii tubaab di wax révisé, muy di xoolaat ci say kaye, di yëraat bu baax, di gëstu tey nab nabi, génnee téere yi, nafaraat bu baax, fexe jël sa bakkan bi tumuraankel ko ci ak xiif, not ko ci lépp loo xam ne dëpp wut ak li lay may xam-xam. Mu ne boo ko defee rek, Borom bi subhaanahu wa taala dana la defal xam-xam bu yaatu lool, te xam-xam boobu da nga ci géeju façon géeju goo xam ne dana fawxa njortu lool, muy dana kawe. Mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci li arab di wax naan alhimtihaanu, muy ñi nga xam ne dañu toll ci kalaasu examen, ñi nga xam dañoo toll ci waxtu examen, ñu bëgg examen yooyu ñu am ca ndam, Borom bi subhaanahu wa taala jàppale leen ca. Bu dee ci wàllu français bi, mooy ñi nga xam ne ñoo toll ci certificat, muy entrée en sixième, ak ñay def BFEM, ak ñi nga xam ne ñooy def bac, ak ñi nga xam ne def nañ bac ba dem université bay def ay master ak yi ca aju. Mu ne yooyu yëpp nag, boo ci bëggee am ndam, jëlal tegtal bii ñu lay jox te daal di koy bàyyi xel te daal di koy def, Borom subhaanahu dana la ci jàppale. Bu dee ci ñi nga xam dañuy def arabe it, muy ca classe bu njëkk ba ñoo sahadat ibtidaaiya, muy classe bi ngay njëkk a def ci arabe ci wàllu examen, ak ñi nga xam ne ña nga cay def bac ci wàllu arabe ba doctorat. Mu ne yooyu yëpp nag, boo tollee ci examen yooyu bëgg caa am ndam, jël ca d'office ci kàttanu Borom bi, jëlal tegtal bii ñu lay jox te daal di koy def, Borom bi subhaanahu wa taala dana la ci jàppale. Mu ne da ngay bind 14 lixlaas, waaye lixlaas bu nekk bala nga koo bind da nga ciy jiital a'uuzu billahi mina saytaani rajim, doog a bind lixlaas, defaat a'uuzu billahi mina saytaani, doog a bind lixlaas, ba 14 yi mat, muy 14 fois lixlaas, nga def ko xoob, takk ko ci sa baat. Xoobu xaalis lay doon, nga takk ko ci sa baat. Mu ne boo ko defee de, boo tollee ci examen, incha Allah Borom bi subhaanahu wa taala dana la ci jàppale ba nga jël ci d'office ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, lii tey mooy waxtaan wi ñu doon ànd ak yéen, di leen bàyyi ak programme bi mu site Sunuinfo.net, ñu traité leen waxtaan bi. Jërë ngeen jëf, bu subaa ak jàmm ñu àndaat ak yéen ci beneen waxtaan ci njëriñal.